Askan wi, parce que bu ñu leen bàyyee, ñii dañuy salteel askan wi, parce que Bouba Ndour ak Badara Gadiaga, ay Bouba Ndour ak Badara Gadiaga dañoo jël uniquement mission pour di jéem a saltel quoi nguuru Diomaye geeg su kii bi. Mais bon, Yàlla dogal na ni ba ñu dalee saltel ba léegi dañuy saltel, parce que bu desoon ci TFM ak Bouba Ndour ak émission boobu jàkkaarloo, bu desoon ci ñoom rek, Ousmane Sonko du falu. Bon, c'est vrai, dem nañ uti ji seeni vues. Gis nga vues yooyu, gis nañ ko fi ci Barthélémy Dias, jamono yi muy jàkkaarloo Ousmane Sonko, jamono yi gis nga patriote, maanaam réseaux sociaux ak ku bëgg vues, ku bëgg nangam, kuy xeex ak ñoom. Wax dëgg neex Yàlla, da ngay dem ba benn instant da ngay énervé wu.
Yow wërëb, siyaar naa leen, bandoo ngeen ci jàmm, yal na Yàlla nangu suñu koor. Mais Fall, yéen lii dangeen ko yëgul wala lan moo xew? Empreinte budgétaire bi, Sénégalais yi dañ ko yëgul wala dañoo xamul lan mooy njëriñ bi wala dañu yëgul xew? Sa waay, lii tawfiix la de. Le 18 avril lay jeex et xalaat leen li yéen. Yow, imagine toi, man chômeur laa, ma am sama benn 10 000 francs rek, dugal ko fa teel, fàtte ko, soit mu nekk ci santé wala ci agriculture, infrastructure. Yow, au bout de 5 ans da ngay jékki-jékki rek, yow soo compte da ngay laal ay millions. Yow, est-ce que xam ngeen lu xew? Yow, état dafa ibba am solo, dafa soxla 150 milliards, am na ko de, te état mën na ko. Mu ne Sénégalais yi laa soxla, ñoom ñoo koy dajale indi ko pour ñu mën a bokk ci nga xam ne luy développer Sénégal. Mais taux bi mi ngi tàmbalee ci 10 000 francs. Barki démb ci lundi bi lañ ko àlla envoyé. 10 000 francs boobu am na par tranche nag, tranche A, tranche B, tranche C ba tranche D. Bu dee tranche A bi, maa ngi gis au bout de 3 ans, au bout de 3 ans, 20 millions yaakaar naa laa gis noonu. Lu garaaw yi noonu lu mu leen di mën xamal ci loolu, bàyyi leen ko xel, ngeen dem ngeen suivre ko bu baax a baax. Mais lu am solo investissement la. Yow, ñii fi jàpp ñu fi bëri, ñu ngi am affaire yoo xam ne ñu ngi ko def seen bopp yi, mais lii seen problème mooy fu ñuy jëlee xaalis bi ñu ko defee amoo ko. Boo yoree sa benn secret 10 000 francs, jël ko fa, nga ne ko fa pëtëx, dugal ko fa, yow nga seetaan fàtte ko. Xam nga 10 000 da lay dund. Yow, dans 5 ans wala dans 10 ans, yow da ngay jékki-jékki sa 10 000 francs boobu bu la joxee nag. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax a baax, di leen siyaare waat. Mais il faut mu dugg ci soxna Yacine Fall mii. Soxna Yacine Fall mii, yaay boobu, ñu ngi lay siyaare. Mais gis nga Sénégalais yi, soxna Yacine Fall xëyul rek ni cëpp biir Sénégal. Gis nga waa ñàkk jàmm amatuñu suwaa ci dara. Gis nga soxna Yacine Fall ni muy waxee di gàkk, kuy juum di ci xalaat ne nulaar la, kon kooku dafa sibul. Soxna Yacine Fall xaw ma ko, muy waa këram, yaakaar naa xooj papier yi naan rek lañ defal. Ku wedd loolu, dama xool doomam, nommé nañ ko, mu ngi ci gouvernement am, ci la bokk, am na fu ñu ko teg. Dafa am yoo xam ne Yàlla daa am nu mu leen bind. Soxna Yacine Fall noonu muy waxee di gàkk, noonu la ko Yàlla bindee. Mais gàkk, ça ne veut pas dire que xamul lu muy wax wala mënul lu muy. Soxna Yacine Fall, ñun ñu ngi sa ginnaaw, dewalal yaay booy. Ñii ñàkk lu ñu def ak ñàkk lu ñu wax ak wala perte, xamatuñu soi nii la ñuy jéem di déstabiliser nit, di wax ay mots. Mais ñun xam nañu yaay kan, ñi la fal xam nañu yaay kan. Yow doxalaat te yal na Yàlla sàmm, sàmm njaboot ci barke Seydina Muhammad. Mais Fall, empreinte budgétaire bi état taxawal, bàyyi leen ko xel, ngeen dem xoole ko, am na solo te am na njëriñ. Na gars yi bàyyi loolu xel, bàyyi investissement la de. Am na au bout de 5 ans, au bout de 3 ans, 10 ans, am na au bout de 15 ans su ma juumul, ou 20 ans. Mais xoola par taux la, tranche A bi mi ngi ci 64,40 % bi. Yow da ngay am au bout de 10 000 francs, du ma gis benn 20 millions buy dal sa kaw sa waay. Loolu na ci gars yi bàyyi xel, histoire bu am solo la de. Xam naa gars yi yaataluñ ko, ne ko bàyyi gars yi bàyyi xel bu baax te ngeen dem ngeen xool ko. 10 000 francs garaaw, sànni sa 20 000 francs lu lay xew wala 30 000 nga sànni ko, fàtte ko, daa mel nat. Loolu bu avancé rek, après day wàccaat ci yow. Am na solo. Di leen jaajëfal. Ah, yal na Yàlla ñu defal ñëpp jàmm, di leen baaluwaale àq, di baalu ñëpp àq. Yàlla boon ñu jéggal. Noonu lañ demee. Sonko mooy Diomaye, mais Trump mooy Trump mooy Trump mooy Poutine. Jaajëfal.
Parce que da ngay di, parce que patriote yi bari nañ tellement, maanaam yow da ngay dëkk Afrique fii, da ngay xëy suba ñu nekk Afrique di la saaga ba dem tëddi, waa Europe jël, waa Europe buñ la saagee ba tëdd nelaw, waa Asie jël. Maanaam fuseau horaire yi, ni ko Yàlla ni mu nekkee ci différents continents yi, noonu lañ lay saagee différemment. Parce que boo saagee Ousmane Sonko, saaga nga ko benn yoon, mais yow nit dina wàccee fu ne di la saaga, di la saaga. Parce que aussi Badara Gadiaga, gis nañ ko mu ne Youssou Ndour c'est un démocrate, parce que moom Youssou Ndour natt na ba xam ne Badara Gadiaga mën na saaga, ñaaw na làmmiñ te mën na saltel. Natt na ko, da ko mesurer, mu ne ko kaay ma jox la marché bi. Gis nañ nag un Badara Gadiaga boo xam ne il se justifie, di justifié wu. Il a dit que ni moom Amul numéro Youssou Ndour, fayuñu ko TFM, defuñu ko dara. Bon, foofu boo xoolee visage bu Buuba sax mooy wane ne ñoom seen biir dañuy fenante parce que dañuy.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëgg leen seen wàccuwaay, di ñëw rek di wax ci yenn patriotes yi yoo xam te ni maanaam doo comprendre ñan lañu quoi. Maa ngi gis ñenn ci patriotes di attaqué Azoura ci li mu wax barki démb, bay sax di indi bi mu fi waxee ni faalewuma ndey Jomaay. Ñëpp li waa APR di wax, ñoom ñu jàppale leen seeni kàddu ni danoon saaga président de la République. Kii di Abdou Mbow, lan la def premier ministre keroog Assemblée nationale? Waxul ba ni xaw ma lan ndayam. Gars yi ni ah, mu ni non, loolu waxi wolof la. Déggoo benn patriote bu ci waxa wala bu ci nii. Léegi nag waxu Azoura yi nga xamante ni démb ak bërki démb moom la waxoon, n'est-ce pas? Ndey ndey la, ndax ndey bu dee wolof mooy yaay. Mu ni faalewuma ndey Jomaay. Abdou Mbow taxaat Assemblée nationale ci ndaw penc réew ma, niwaat tuddaat ba ni ndey Ousmane Sonko. Gars yi ni ah, mu ni saagul, du saaga, wolof la. Léegi pourquoi mënoo leen ngeen nangul Abdou Mbow wolofam yi mu wax ci Ousmane Sonko te nangul leen Azoura wolofam yi mu wax ci Jomaay? Ba yenn patriote sax di profité, maanaam xaw a am haine, xaw ma jalousie, xaw ma qu'est-ce qu'il y a, ba sax di ci attaque Azoura chaque jour. Affaire dafa ma jaaxal quoi ci patriote yi. Azoura li mu wax, kàddu mi wax barki dem moo nekk. Justice Sénégal dañ ko war a xoolaat, dañ ko war a saytuwaat, ndax mënuma concevoir ki nga xamante ne nii journaliste la, ñaari nit yoo xamante ni ay tiktokeur lañu, du doon def seen live, wax ko ci wax ju ñaaw, ñu jël leen tëj leen 3 mois. Kii toog ci plateau télévision bu àdduna yëpp di seetaan, nga taxaw wax premier ministre day fen te dara fekk ko ci, dara fekk ko ci, ak yeneen ak yeneen. Kii tey da Abdou Nguer taxawul ci plateau télévision ni ku bëgg ma saagaale Ousmane Sonko fay ma xaalis. Déggoo ci benn patriote bu ci revenir. Léegi waxi Azoura la ñuy jël di ko contrer, di gën a may sax kàttan su di ennemi wala di leen may doole. Pourquoi? Man dama mën a ko war a boo waxee ñu lay jéem a teg ci xel mu sell. Leen yi man du ma ko jàppee ni maanaam da nga ñëw bul pour wax nit ki dëgg, da nga ko jàppale haine, ndax waxu fi lu fi nit waxul, defu lu fi nit deful. Te loo mën a muñal kee war ko mën a muñal kii. Ndax bu Abdou Mbow toogee ci assemblée ne ndey Ousmane Sonko, Azoura toog ni faale ma ndey Jomaay, nga bëgg jël waxi Azoura garaawal ko, suufeel yu Abdou Mbow. Te pourtant waa APR ñoo jël yu Azoura di ko diaboliser ba pare, yenn Pastef yi di ci contribuer seen contribution, di ko gën a appuyer. Fekk leen ay nit, ñun dañoo ne ci combat, dañoo ne ci guerre, te guerre bi wàcc pareeguñu pour wàcce suñuy lenge pour mu clair. Kon militaire bu ci bëgg a déserter, da ngay génn, teel a génn dem abal ñu. Ñun pareeguñu pour déserter, te tey lañ gën a taxaw, tey lañ gën a am détermination pour mu clair. Jaajëf.
Buuba ci boppam xam naa ni mu ngi xaar benn étincelle entre moo Badara Gadiaga mu détecté fenam yooyu, parce que ñoom seen biir dañuy fenante. Mais Bouba Ndour, malheureusement, il n'est pas intelligent. Il a oublié d'être intelligent à la naissance pour jouer de l'intelligence ci Sénégalais di wan ne ñoom ñoo war a moom monopole de la parole. Ministre yi, gars yi ne ci gouvernement dañu war a tëju noppi. Bon, moom mu ngi énumérer Dame Mbodj, di énumérer ñaari concert yi fa am, concert Momo Dieng ak kii bi nu mu tudd Ousmane Sonko, li mu organisé Dakar Arena. Youssou kii Bouba, encore une fois, Youssou bi muy organisé Dakar Arena, dinañ la ko rappeler. Youssou bi muy organisé Dakar Arena, maanaam état bi ñoo jënd billet, état su Macky Sall ñoo jënd billet, ñoo def lépp. Train bi, TER bi, dañ maanaam ay heure lañ ko déplacé, heure yoo xam ni daaw ko daw. Maanaam loolu yëpp pour favoriser Youssou Ndour. Mooy lii yow li la metti, li Cheikh Bara di wax. Xam nga yéen da ngeen di saaga nit, nga toog bi Badara Gadiaga di saaga, yaa ngi nekkoon à l'aise. Après sax xam naa yéen ñi ngeen doon waxtaane suuf mooy sa waay am nga fit. Badara moom da ngeen maam, maanaam Badara li may wax rek, Amadou Ba Pastef da ko saraxe, da ko saraxe di xaar. Te fi mu ne nii sarax boobu moom la Badara di subir, parce que Badara mu ngi subir loo xam ni du ko wax kenn, du ko nettali kenn. Badara li muy encaissé fan yi du ko wax kenn. Yow booba li la tax di jug ba ngay kaas mooy maanaam TER bi ak lépp, moyen d'état yépp, Mariam ak ñëpp a jug, Mariam daa dem, ñëpp dem, moyen d'état. Mais tey daam benn concert am boo xam ni Sénégalais yëpp a déplacé wu. Li ngay wax Dame Mbodj li muy liggéey, maanaam benn concert benn kiiw Ousmane Sonko boobu woote Dakar Arena bi, fay na lépp lu fa mës a lu fa mës a am. Loolu moo gën a historique match basket, lépp lu mas ak liy xewi ji yëpp. Bu dul ku dul Ousmane Sonko boo fa woote waate di sa suux yaa ngi naan Momo Dieng ak Prince Art ak yooyu di wane ne yéen la. Gis nga Bouba Ndour, gis nga, il faut arrêter d'insulter l'intelligence des Sénégalais. Yéen Boobu ba léegi lii ngeen di def di teg, boobu ba léegi yéen a ngi koy teg, teg ngeen ko ba xoolal, naxante ngeen ak Macky Sall, fenente seen biir ba Macky Sall yéen ngeen nax ko ba mu leen na jóge ne tey ngeen ne da ngeen di continuer si ligne boobu, parce que aussi bon, da ngeen gis nii seen dee mooy ñëw, ngeen di lutter, parce que jeu bi ngay jouer noonu, di jouer ak waa Pastef ak ay naan nangam. Tey ñi ngay jéem a noppiloo pour am monopole parole bi, mënoo noppiloo nit ñi, parce que nit ñi, comme li nga wax, yaa ni nit ñi ñoom moom seen télé, fu leen neex la ñuy seetaan. Nit ñi ñoom moom seeni portable, dañ koy taal, ñoo jënd seeni connexion, te foo leen waxee ñu tontu leen. Foo leen saagee baayu jàmbur, ñu saaga seen baay, parce que yow yaa ngi naan sa baay bu ko kenn politique yi. Pourtant Badara Gadiaga baayu jàmbur la doon saaga, nga toog saaga na ñaari baayu jàmbur devant toi. Yéen ñu saaga seen baay ngeen di tëb, xanaa seen baay moo gën baayu nit ñi? Parce que yow nga naan sa dese sa dëju baay ndéen noo leen fi deful. Bu fan nga nekkoon? Comme yow nga ne yaay kilifa TFM, bi ñu daan def imam Alioune Badara Ndao, bàyyi du bàyyi jàmbur, fan nga nekkoon? Téete wu bu kon yéen da leen di neex tey, maanaam tey yéen bu leen neexee, képp ku contre Pastef mën naa ne seen télé bi di fayee ko, parce que yow sa wax ji da nga ko séddale. Même ñi nekk TFM sax di fa liggéey, ngeen yóbbu leen au frigo di leen fay salaire. Yow ñooñu tey da nga leen gaaral quoi, parce que nee nañ am na, nee nga am na ñoom dañoo ne ci kër gi, yaa xam te kër gi am problème ba ñu commencé tong-tongi. Mais yow yéen kër gi déjà, kër gi da ngeen di bañ, da ngeen bëgg ku àndut ak Ousmane Sonko di fa ne di fayee ko salaire. Ñooñu ñooy lekk lu lew. Léegi ñi ànd ak Ousmane Sonko fësal ko. Donc loolu moo lay wax ne yéen seen kër gi du këru sénégalais, du këru Pastef, këru par loola da ngeen far fësal ko. Gis nañ fi Youssou Ndour mu toog ne fii ku fi génne dañ lay duma, dañ lay duma. Youssou Ndour ci veille élection yi ñu génn, ñu yéen ñu duma leen. Au contraire, dañ leen duma yéen. Léegi duma nañ leen. Léegi yéen seen papa gaañu na, la république ne c'est tey sax la réponse. Bon, am na yoo xam ni kenn du ko wax, c'est vrai que ni kenn du ko wax, mais am na yoo xam ne il faut nit ñi bàyyi ci xel. Tey Ousmane Sonko a accompagné maître Khoureychi Ba jusqu'à sa dernière demeure au cimetière Bakhiya de Yoff. Gis nga, loolu dafa am lu muy tekki, dafa am lu muy tekki ci patriote, dafa am lu muy tekki ci nit ñi, parce que kenn ku ne daa am loo defoon, kenn ku ne am foo faroon bi réew mi tàngee. Léegi nag dans tout ça, yéen moomoo leen nit ñi, TFM moomoo leen nit ñi. Vous n'avez pas encore le monopole de la parole et puis vous n'êtes pas légal, vous n'êtes pas légitime. Les gens sont très légaux, des légalistes qui parlent. Heureusement aussi que bon, ba kii nu mu tudd, l'autre là, votre invité Fall, le Fall là, il a très bien répondu et il a répondu à l'immédiat. Vous avez voulu le griller nag, mais il a répondu et correctement. Sidi Bara Fall, le nom me revient, Sidi Bara Fall a très bien répondu. Mais bon, seulement émission bi ngeen di toog noonu, c'est normal. Mais booba yéen lii, maanaam yéen da ngeen bëgg bu ñu laalee seen kilifa mu metti leen, yéen ngeen toog te tongtongee kilifay jàmbur. Mamadou Mouhamed Ndiaye, qu'est-ce qu'il n'a pas fait? Mamadou Mouhamed Ndiaye provoqué na ba provoqué. Dama lay wax, Mamadou Mouhamed Ndiaye provoqué na ba provoqué, maanaam daaw ci korite gi di provoqué del Cheikh Bara Ndiaye ak ñi mu àndal ba ci biir Masaalikul Jinaan. Moo il l'a fait sciemment, sciemment, maanaam ñuy ñëw ci Masaalikul Jinaan, amuñu place toog, mu ñuy wax naan yéen a ngi yàq sàppe si. Man maa ko freiné, man personnellement maa ko freiné, parce que dañu dëpp xam na ne ñun ñoo ànd, muy ñëw di ñu jéem a wax naan yéen a ngi yàq sàppe si bi ñu duggee di toog. Pour vous dire que ni yéen li ngeen di def, waxuma la TFM ak yooyu de, da ngeen koy def ba ci biir, parce que bon, foofu sax liñ ci li ma am lu ma ciy seet mooy ci biir jumaa ji la. Heureusement ba bi ñu sëlmalee daa lem basangam rek dem. Boobu ñu ngi ci moment wu tar bi, parce que loolu ay provocation la. Mamadou Mouhamed Ndiaye, pour votre info, moo def loolu daaw ci korite gi. Billahi wal kitaabi, daa bàyyi ba Cheikh Bara dugg, ba ñun délégation bi ànd ak Cheikh Bara toog di wut place, amuñu place, toog ci diggante sàppe yi di xaar nit ñi taxaw jug ñu am place. Man ci personnellement mu may provoqué ne ma na ñu ngi yàq sàppe si. Ma ne ko gis naa ko, gis nañ ko, dañuy xaar nit ñi jug, affaire yooyu ci la kamaje, parce que ni ma ko tontoo moo tax mu kamaj. Boobu gis na ni maa ngi takk bracelet Pastef. Provocation sur provocation, parce que seen yi ngeen di def nii moo dul dox. Yéen, vous n'êtes pas plus intelligent que les Sénégalais. Déjà Sidi Bara Fall répondre na Badara Gadiaga. Yéen, pour yéen, vous êtes plus intelligent que ces Sénégalais qui ont voté à 54% pour Ousmane Sonko.
Gis nga tey yéen mënoo leen lu doy ne tarfatal ay ni ci Ousmane Sonko. Gouvernement bi amul luñ leen fiy neexal, parce que Badara Gadiaga jàpp na ni moom démocrate mooy mu menacé, mu saaga. Bu saagee après mo def yi ñu doon def, maanaam signal yooyu. Bon, man ay Badara Gadiaga, gars yooyu clique googu, man damay jàpp ni aussi dañoo utiliser seen intelligence, parce que dañoo gis ni ñoom mu dëgguwuñu, mënuñoo ànd ak ñu dëggu, mënuñoo lekk ci ñu dëggu. Ñu dem ci ñi nga xam ne sàcc nañ, ñu ne leen kaay leen, ñun ñu doonal leen ay grande gueule, danañ wax. Mais ñooñu bu ñu intelligent woon, maanaam bi ba ay Badara Gadiaga dalee wax ba léegi ak bi ñu dalee yàq, maanaam waxuñu lu leen arrangé, waxuñu ba toog ci nguur gi. Bu dee dañ leen di fay, ñi leen di fay wala di leen wéef boobu ba léegi, ay Badara Gadiaga ñu ngi wax, ay kii ñu ngi wax, gars yi milliardaires yi ñu ngi tëdd ci kaso bi, te boobu ba léegi ñuy wax. Bon, je glisse par là nag, maa ngi averti itam, bon, ay mbokk imam grande mosquée, imam Moussa Samb, wax leen ko discours bi balaa muy dem di ko waxe publiquement. Imam Moussa Samb wala imam yi nañ toog dajaloo balaa jouru it bi, imam Moussa Samb di fi waxati loo xam ni maanaam wax discours imam. Wax dëgg neex Yàlla, imaamu grande mosquée dafa war a méngoo ak jamono, wax loo xam ni ay wax la. Mais à chaque fois bu ñu demee Korité wala à chaque fois bu ñu demee Tabaski, discours imam Moussa Samb ci bëccëg googu wala journée bi, nit ñi duñ tala baalu àq ak duñ tal dara. Ci imam Moussa Samb la ñuy kàbbar, ci la ñuy sëlmal, te bisu baalu baalonte àq lañ. Nañu dimbaleeti rek imam Moussa Samb. Imaamu grande mosquée, sa discours bi waaj ko li lay war a suuli, waaj ko, nga toog ko, nga waxtaan ak imam yi. Li gars yi d'accord d'accord ñu, li gars yi d'accord d'accord, nga teg. Bu ko defee nga mën ko waxtaane, parce que aussi affaire bi du dañ lay fal, parce que boo juumee ñëpp aw askan yëpp ay juum. Donc discours imam ak discours yii moo discours njiitum réew kuy waxal mbooloo, sa discours dañ ko war a traité. Traité leen seen discours yi, yaa xayti discours yi. Waaw, ñu ngi leen di baalu àq, di baalu àq ñëpp, di jéggalu ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla nu Yàlla may koor gu ñu nangu, di ñaan sunu borom lépp lu nu woor, sunu borom nangul nu ko, def fulal nu ko, Yàlla def ci poos yi dara, may ñu wér ak wérle, may ñu wér ak wérle.
Xam nga journaliste Sénégal yi ñoom dañoo amul luñ kaa te dañoo ñàkk luñ kaa. Te gis naa ne fan yi dafa mel ne yow lañ diw bër bi, te yow xaw ma yow lan nga apporter Sénégalais ak lan nga apporter société bi bañ diw la bër bi, te bàyyi fi Sénégalais yi nga xam ne ñi ngi wax lu baax te di ko def. Ñoom bu ñu xëyee ñi ngi bëgg luñ kaa rek, topp Abdou Nguer, indil Abdou Nguer. Man yow xaw ma lan nga apporter société ba journaliste yi diw la. Journaliste nga xam ne ñoom bu ñu xëyee ñoom lu leen may ay vues rek ak lu leen mën a may ay vues ak lu leen mën a wax wax ju garaaw rek, kooku la ñuy dékk micro. Waaye aywa rek, toppal journaliste yi, dinañ la dugal de. Toppal journaliste yi, topp caméraman yi rek, dinañ la dugal de. Del wax rek, billaahi, del wax rek. Ab waxkat moom dana wax balaa mu taatam, waaye dëgg la, del wax rek, del topp journaliste yi ñu lay dugal rek.
Waa marché bi, préparé leen, suba la ñuy yeew Iblis, suba suba. Waa marché bi, préparé leen, suba la ñuy yeew Iblis, suba. Manoon na ngaa bañ a yeewi rek, wala mu yeew ñaari tànk yi rek bàyyi loxo yi, wala mu yeew loxo yi rek. Manoon na ngaa bañ a yeewi rek, wallahi, mu yeew ñaari tànk yi bàyyi loxo yi, wala mu yeew loxo yi bàyyi ñaari tànk yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gis ngeen jëmm ji di Seydina Ousmane, nañ leen ko ñaanal nag, suñu borom yàggal ko fi. Na Sénégal neex na, changé na, barke alxuraan yi karim. Sénégal a neex. Weeru koor ren de woor nañ ko ba jeex, déggoo soble su manqué, déggoo pomme de terre bu manqué, déggoo diw bu manqué, déggoo suukar su manqué, déggoo lenn lu manqué. Lii lañ doon xaar ci gouvernement. Moo tax jëmm ji nii, Seydina Ousmane mii, dañ ko war a aar. Man nag du ma si maslaa. Di nga Seydina Ousmane, képp koo xam ne wax nga lu ko bon, lu wax nga loo xam ne waroo ko wax, dañ lay jéggi yow wax ko sa baay, ñu jéggi Yàlla yow wax ko sa yaay, ñu jéggi Yàlla yow wax ko sa famille. Ndax yow tekki woo dara. Nit bu tekkul dara nag, kooku doo ko tontu. Da ngay xool lim gën a fonk nga waxu ko. Ji nga Seydina Ousmane bi, maslaa ma ci de. Képp koo xam ne wax nga loo ko war a wax rek, damay teggi Seydina Ousmane teg fa sa baay, teggi Seydina Ousmane teg fa sa yaay, teggi Seydina Ousmane teg fa sa famille. Bu ko defee da nga xam ne nit day am yar. Ku tekkul dara nag kenn du ko tontu. Man foofu laa toll man ci Seydina Ousmane. Waaw, kii dama koy aar, sàmm ko, ndax kii suñu borom da ko yónni mission pour mu aar Sénégal. Waaw, moom waaye yor na xolu yërmande boo xam ne mën na jéggal ñëpp. Waaw, Ndax ëllëg moom yow man xam man bëri na Sénégal yoo xam ne bu ñu duggee aljana, Seydina Ousmane moo leen ramm ñu mën a dugg aljana. Mais bu toon Seydina Ousmane bi laay duñ ca xeetu te duñ am sax xeetu aljana, duñ ko xeeñcu. Te du ay noonam laa la wax de, ay nitam moom waxatuma ko moom, nitu Seydina Ousmane moom waxatuma ko moom, ñëwul àjjana direct. Waaye ay noonam dana ci bëri ñoo xam ne moo leen di ràmm pour ñu dugg aljana. Xamu leen jëmm jël moo tax jëmm jii nii ngeen di tooñ, bi ngeen ko xamoon du ngeen ko tooñ. Yal na ko Yàlla defal jàmm.